Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Yéen ñi ñuy def ci bile waxtaan fii ci Setsima TV, ñu ngi waxtaanee lu am solo, nekk cas bi nga xamante ni moo di kaawu Pape Cheikh Diallo, waaye notamment ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Waaye itam dinañ leen doxantu demal leen foofee nga xamante ni moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. La fa xew niki démb nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, nekk xale boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Abdoulaye Ba daal di ñàkk bakkanam. Waaye tamit loolee nga xamante ni moo fa xew ci ginnaaw xeex ba, ña xëm ak ña nga xam ne dañoo jóge cinquième étage daal di daanu, danañ leen ci indil ay détails yu gën a yaatu. Waaye noonu xamante ni moom lañ cee descendé ci cas bi nga xamante ni moo di kaawu Pape Cheikh ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Ku nekk nag xam na ginnaaw ba coow loolu jugee ba fi mu yegg si Junior, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ana lak lañ mën a séentu ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ay soxnaam? Kenn kii di Djiby Dramé, ku ko xam xam ko ak soxnaam soosé nga xam ne moo di Mama. Ñoom ñaar ñu nekkoon en parfaite complicité, nekk ay xarit, maanaam nekk nit ñoo xam ne dañoo nekkoon exemple ci couple yu baree bare. Tey lan la mën a jur li xew biir Sénégal, rawatina ci coowal góor jigéen seen diggante?
Waaw Yacine, dama lay nuyuwaat bu baax, di la ziaraat lu bëri bëri bëri, di la jaajëfalaat ci invitation bi nga xamante ne bii invité nga ma ko fii ci plateau Setsima TV. Sa question nag nekk na question bi nga xam ne question bu pertinente la, mais tamit nag dama si daal di ñëw rek développé ci tuuti rek, ndax ku ne xam ne cas bi nga xamante ne bii moom mooy kaawu Djiby Dramé bi ak Pape Cheikh Diallo bi, cas la bi nga xamante ne tey nit ñi ñu ngi koy traité international. Mu nekk nag li nga xamante ne bii lu doy waar la, waaye tamit nag lu yéeme la. Tey damay ñëwaat ci sa réponse question rek, mooy que ne moom mi nga xamante ne moo di Djiby Dramé, jabar ji, maanaam yan jafe-jafe la mën a am actuellement. Ñu xamal la maanaam nekk na mbir moo xamante ne bi tey ku nekk ku sañoon sa jëkkër du dund li nga xamante ne bi tey lu négatif lay doon. Dañoo xamante ne tey ku nekk boo sañoon sa jëkkër du dund loo xamante ne bi tey lu bon lay doon. Ndax ku ne xam na ne jëkkër, jabar ni mu koy protéger dafa doy waar. Yenn saa yi nga gis ñu naan laan kii dafa fiir, kii dafa def lii, dafa def laa. Du question fiir, xam nga pour lan la? Pour bañ sa gàcce jëkkër la. Parce que tey boo gisee lii nii li xew nii rek, da ngay xam ne nag ndeysaan femme bi peut-être joué na ci benn rôle boo xamante ne tey lii la doon bañ. Boo gisee xeex na sëg Djiby Dramé, mën naa nekk peut-être mën na bañ a xam sax li Djiby Dramé doon dund. Mais maanaam pour bañ li nga xamante ne moo dem mooy gàcce jëkkëram ak gàcce moom, da leen di jaral ñuy reyante, def lu nekk lépp rek pour suturaal ñi nga xamante ne bii moom moo di seen jëkkër. Mais nag nekk na lu yéeme loo xamante ne bi tey on peut dire que ne bon, xanaa rek masawu ki nga xamante ne bii moom moo di jabar ji, ndax ku ne xam na ne neexul nag ci xol, wax dëgg Yàlla, nga daan tëdd ak sa jëkkër.
Yeewoo moom, ngeen am ay njaboot.
Yeewoo Moom am ay njaboot ak lépp. Nga tourné làmb dajoo ko. Wax dëgg Yàlla, mu wóor na la kii deewul. Bu doon ko dee sax da nga xam ne yow perte nga espoir, mais kii deewul, mais mi ngi tëdd foo xamante ne bi tey boo sañoon mu nekk sa wet.
Mais ci anam yi mu fa tëddee, fa mu tëdd la ko fa dugal, loolu itam dafay jouer ci seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, xam nga loolu laa lay wax rek. Xam nga li moo tax lu bëri gis nga. Nëbbutu sa jabar, dama koy wax. Nëbbutu sa jabar, li mooy conséquence. Maanaam am na couple yoo xamante ne bi dañoo am complicité. Man ça c'est sûr et certain que ne Djiby Dramé su waxoon jabaram ne ko man lii laay dund, lii ba ma ci nekkee ak lii ak lii, jigéen ak pexeem, jigéen ak ni mu mel.
Ak jigéen ak ki mu bëgg.
Jigéen ak ki mu bëgg. Dina ko topp ci loolu, waaye tamit dina ko pousser, dina naxtaan ak moom ba mu bàyyi loolu. Mais peut-être comme li may wax rek, am na ko ñoo xamante ne bii seen vie privée la, am na ñoo xamante ne dañu naan man sama jabar war maa xamal lépp, peut-être sama jabar bu ko yëgee mën naa dem, mën naa kii ëllëg lii ëllëg laa, bu ñu tasee mën na maa weeje, mën na maa def lii. Loolu yëpp dafay indi tey maanaam problème bi gën a développé wu. Mën na am tamit loolu moom moo indi problème bi ba problème bi tey gën a yokk. Tey mama ndeysaan, boo xoolee vidéo am ak ki nga xamante ne moom moo di Djiby Dramé, da ngay xam ne Djiby Dramé da koy manqué. Da koy manqué nag, wax dëgg Yàlla, da koy manqué bu baax a baax a baax. Tamit dina am lu ko metti lool tey sa jëkkër ñu tuumaal ko góor jigéen, sa jëkkër ñu tuumaal ko, say mbat ñu tuumaal ko ne ko, maanaam ñu wax ko ne koy pas tuumaal sax, parce que tuumaal mooy loo xamante ne bi wax nañ la ko te defoo ko. Mais moom dafa avoué, xam na ne moom la, te wax na ne seq naa diw ak diw ak diw. Mais li ci garaaw mooy VIH bi. Tey soxna si bu tëddee du nelaw, ndax bu jëkkëram amee sida, moom war na ko ne moom day dem defe ji test. Loolu yëpp maanaam est-ce que loolu pression boobu noonu attan na ko?
Surtout.
Waaye tamit nag benn message laa jàllale, mooy ki nga xamante ne moom mooy soxnaam ak ay doomam, ñu gën leen a protéger, gën leen a jàppale, gën leen a sàmbaat bu baax a baax.
Ndax dañuy soxla sax, dañuy soxla ku leen taxaw dëgg.
Merci, ku leen taxaw dëgg, parce que mbir am na fu muy toll rek.
Yacine, boo moytuwul nit kee am problème bi, mais yow boo moytuwul yow di nga def Doo ko bëgg def parce que xam nga moo tax?
Mental de fer. Loolooy Mental de fer bi.
Parce que maanaam acharnement bi moo doy waar. Foo tourné gis sa jëkkër, kii góor jigéen la, ñii di saaga, ñii di xas, ñii di kii, wóor na yow kii yéen a bokk. Loolu dafa doy waar.
Metti.
Mu dafa metti, mu nekk nag loo xamante ni bi tey souhaité wuñu ko kenn. Djiby Dramé li ko dal nii souhaité wuñu ko ko. Pape Cheikh Diallo li ko dal souhaité wuñu ko ko. Mais nag nattu la boo xamante ni ñëw na, nekkoon nañ ci nattu bi feeñ na, nañ leen ñaanal Yàlla rek ñu jóge ci li nga xamante ni ci lañ nekk. Parce que nit boo nekkee ci lu bon, nit bu nekkee ci lu bon, da nga koy ñaanal Yàlla mu jóge ci loolu.
Surtout loolu.
Waaw, loolu tamit am na solo, mais bon, Yàlla mooy tegaata nattu, teg na leen nattu. En tout cas daal moom moo daal mbiri daal.
Mais lii ban conséquence la mën a jur ci seen couple, ban jeexinal, maanaam couple bi nga xamante ne moom la ñëpp yàgg a gis, yàgg a bëgg, mu nekk couple de référence. Ku gis mama gis ki nga xam ne moo di Djiby Dramé, nit yi bëgg leen ba noppi tam di leen topp, lan la mën a am comme jeexinal? Est-ce que complicité boobu doon na amat seen diggante bés bu Djiby Dramé demaatee ba génn ba nekkaat ci ay activité?
Waaw, nañ ko ñaan Yàlla rek, nañ ñaan Yàlla ñoom ñaar ñu nekk couple boo xam ne dafay continuer di wëy. Nañ ñaan Yàlla kii nga xam te moom moo di mama jàppale jëkkëram, taxawu ko bu baax a baax ba mu génn situation yi. Parce que nag dañoo xam ne dëgg nag, nit koo sëyal ay at, nga sëy ak moom ay at, nga dem ba mu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay jafe-jafe, nga dem bàyyi ko. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla nag moom du yëfi góor. Waaw, nga xam ne ba muy neex ku ne xam ne Djiby Dramé moom wax dëgg Yàlla, Yàlla def na li muy def, mais ku ko xam-xam ne moom dafa bëgg jabaram. Moom foo gis, foo ko fekk mu ne sama jabar, foo ko fekk lu mu am jox jabaram, wax dëgg Yàlla. Kon nag kooku gëm naa ne ki ko war a njëkk taxaw, ki ko war a njëkk taxaw mooy jabaram.
Mu nekk lu doy waar. Ayca, ñu jeexalee ko ci mbiri ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo, soog a dem ci deuxième cas bi nga xam ne moo xew foofee ci université. Gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, gannaaw coow li yëpp daal di fiy jaar, ëllëgu Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne actuellement mu nga fa Rëbës. Tey suba Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ne moo daan nekk ci télévision yi di bégal doomu aadama yi, nekk ci rajo yi, nit ñi xam ko, ràññeeku lool. Est-ce que Pape Cheikh Diallo bi nekk derrière les barreaux tey suba bu génnee mën nañoo gisaat boobu le visage ci Pape Cheikh? Ban xar kanam la ñuy gisaat ci Pape Cheikh Diallo boobu? Est-ce que dina am mental de fer ñëwaat instauré waat nekkaat ci biir société bi?
Xam nga Sénégal dafa am benn wax boo xam ne dañ koo tàmm. Mooy njëkkee moo ko fi te duma ko mujjee. Maanaam wax la boo xam te ne parfois nit ki da koy wax de ci coobare boppam nii rek, parce que am na yu bëri yoo xamante ne bii tey jaar na fi. Mais Pape Cheikh maanaam ak li mu jot a dund yëpp ci réseaux sociaux, pour man maanaam problème bii nii ci wàllum wax laa la wax de, ci nga xamante ne moom lañ koy xëpp lépp, moom attan na loolu, attan na loolu. Maanaam wax ji, coow ji, bu wax jeeg lépp, moom attan na loolu, moom du ko blessé. Man j'en suis certain, Pape Cheikh loolu du ko blessé. Parce que Pape Cheikh ñaata temps la fi toog, ñaata temps la fi toog, nañu xam ne dëgg ñu koy wax mbiru góor jigéen ñi, yàgg nañ ko wax, mu koy dégg, du tontu, du wax, du def interview, du def dara. Mais nag mais boo xoolee benn interview mi ngi koy xam ne naan man damay toog personnellement, ma toog affaire bi ma metti.
Mais cas yi duñu benn. Pape Cheikh Diallo ci njaboot gi, Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ni jot na dund ak ay soxnaam, Pape Cheikh Diallo dund na dund ak ay doomam. Tey li kaay daan bari bari, doomam yi loo ko daan waxal lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, Pape Cheikh bu wàccee ba toog seen wet mën naa dalal seen xel. Xam leen ni lii rumeur la wala lii nangam la. Mais tey mu nekk derrière les barreaux, xamuñu ñaata temps la fay def. Parce que ku nekk garde à vue moom da ngay toog, jugé wuñ la, xooluñu kañ nga fiy toog, xam ñu kañ nga fiy jóge. Donc lan la mën a jouer ci loolu?
Waaw, xam nga Yacine, moom laa lay wax léegi, xam nga maanaam vie wu Pape Cheikh Diallo actuellement ak vie wu famille bokkatuñu fi mu toll nii. Pape Cheikh Diallo en tant que Pape Cheikh Diallo, li muy dund ak li ñu ko teg ak li nga xamante ne bi tey moom la doon, moom moo ko doon. Mais famille loolu beneen partie la boo xamante ne bi tey moom moo famille ñoo koy dund. Moo tax may wax ne li nga xamante ne bi moom moo di problème bii nii, maanaam buñ ci insérer la famille de Pape Cheikh Diallo wala tey la famille de Djibril Dramé actuellement ci ay acharnement, ci ay xas, ci ay saaga, maanaam loo xam ne dafa nekk ci loxoy yoon. Tey ñu ngi ciy tudd wàllum feebar. Bu fekkente ne tey famille bi dañ leen war a woo ñu dem def test, dañ leen woo ñu dem def test. Bu fekkente ne dafa am leneen lu ci war a am ñu, mais man pour man nit du def benn affaire nga boole ko, boole famille ak boole ay projet ma boole lépp, boole yépp.
Mais Sénégal noonu la ñuy dundee.
Sénégal noonu la ñuy dundee. Mais nag dañoo war a bàyyiwaat xel, protéger waat xale yi, surtout doomu Pape Cheikh Diallo.
Surtout ay xale.
Dañ leen war a protéger. Parce que xale yi ay xale lañ, seen avenir mi ngi seen kanam. Defuñu, seen papa moo def, kon seen yoon nekku si.
Xam nga, nekk nag li nga xamante ne bi tey dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Xale yi dañuy jàng, dañuy génn, ñu bëri xam nañ ne kii mooy doomu Pape Cheikh Diallo. Kon loolu noonu yëpp dañ koy bàyyi xel parce que mën na yàq avenir xale bi.
Mais est-ce que jotul tam xale yooyu nga xamante ni ñoo di ay doom ci Pape Cheikh wala ci Djiby Dramé, seeni waajur encadré leen, def ci ñoom benn mental de fer? Parce que dañuy dem ci seen école yi, comme ni nga ko waxee, nit a ngi dem si école, sa papa def dara, mais du yow, mais sa papa la, mais sa papa mooy sa papa.
Mais est-ce que xale yi dañ mën a jàngeeti?
Loolu mooy problème nag, moo tax man la il faut ñu def ci ñoom mental de fer.
Parce que tey Parce que xam nga Sénégal dafa ragal sida.
Surtout.
Dafa ragal sida. Yow bu déggee ne diw am na sida rek, yow moom te pour yow fu mu jaar boo fa jaaree sax dalay wàll.
Yii jàngoro ju ñu ragal. Dalay wàll.
Sénégal dafa ragal sida. Léegi nag cas bi nag am na kaawu sida bi, yaa ngi ci dégg ñu naan ay kii diw ak diw ak diw ak diw. Léegi nag dafay dem nag ba mentalement yow da nga naan da ngay protéger sa bopp. Ku la wax ne xale yi buñ génnee duñ leen daw, ku leen wax ne xale yi buñ génnee du leen xool
Dootuñu génn parce que dañuy ragal.
Duñ leen xool beneen bët, leneen ak leneen ak leneen. Te xam nga yow coowal góor jigéen fii ci Sénégal gi ñu mel. Nga Kaolack góor jigéen bi ñu fa jàppoon ni ñu ko def. Ak feneen ak feneen ak feneen. Ah, kon nekk na loo xamante ni bii moom lay wax rek, nee naa protéger xale yi baax na ci trop trop trop.
Bàyyi leen xel.
Trop trop. Waaw, bàyyi leen xel tamit am na solo. Waaw, surtout tamit xam nga famille Pape Cheikh Diallo, ñu sóoraale leen, xam ne ñii maanaam ay famille jàmbur lañ. Yaa ngi dégg? Waaye tamit nag li nga xamante ni am na mu ngi ci loxo yoon, yoon dina lijjanti lépp ba mu ne cocc na cocot. Lépp moom dina leer moom, lépp lu nekk ci loxo yoon moom dina leer. Mais nag ñi nga xamante ni ñoo di ay famille, nañ leen protéger waat.
Surtout loolu.
Surtout loolu am na solo.
Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne ay nit lañ, sàkkuwuñ ngir juddu ëllëg ngir ñuy gàkkal seen papa, waaye seen papa dafa nekkoon ci liggéey aussi, liggéey boo xam ne ñëpp a ko ci nawoon. Tey si tey lu mel nii bu dalee ci kawam, amuñu lu dul masawu famille ba noppi tam di encourager ay doomam, ndax neexul ci xol nga génn ñu naan la sa papa moo fi def li wala sa papa moo fi wax laa, neexul ci xol. Donc yal na leen Yàlla may xolu mu ñu dem ci ñaareelu pàcc waxtaan bi nga xamante ni mooy la xew foofee ci diwaanu université, xale boobee nga xam nag ñàkk.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.